Ñu ngi ak ki nga xamante ne moom may tonton Sala Bigué, ñëpp ràññee ko ci réew mi. Moom itam mu ñëw indi vraiment son appui à DJ Boubs. Tonton, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Jarbaat, maa ngi lay nuyu bu baax, di la fay, di la ziar, di nuyu ñi nga àndal ñëpp.
Macha Allah, ñu gis ni que lépp daal tey daal da nga bàyyi lépp li nga jàppoon ñëw pour taxawu ki nga xamante ne moom mooy DJ Boubs. Sa relation ak DJ Boubs, papa, mën nga ci revenir tuuti?
Waaw, Boubacar sama xarit la, sama rakk la, ba pare sama collègue de service la, ñoo bokk nekk ITV. Bon, muy sama rakk di sama xarit. Relation bi nag jiitu avant ay télévision ak yooyu, parce que moom mi ngi dëkk Cité des enseignants, man maa ngi dëkk Pikine. Ñu xamante bi yàgg na, war na mat ay 30 ans. Mais muy nit ku baax, di nit ku mën a garder relation, di nit ku mën a jàppale nit. Li ñëpp di wax rek, ah, nañ fi ne nii, li ñëpp di wax rek, ñëpp répétition lay doon. Boubacar ñëpp la seqal jàmm, parce que moom ci boppam dafay nit ku baax. Bon, donc lii ko dal nag muy papaam bi mu ñàkk tey. Bon, papaam da doon xaritam aussi. Paa bi daf daan wax: "Yéen du ngeen samay doom, samay xarit ngeen." Góor gu baax, góor gu lewet, góor gu yiw. Et puis mu nekk un enseignant. Góor gi jàngal na borom kër yu bëri, góor gi moo leen jàngal. Nekkoon un éducateur, doon na nit ku yiw, nit ku baax. Vraiment dañ koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla suñu borom xare àjjana. Mais nag dañ ñi bu néew amee ñu koy yóbbu armeele, oto yi bari, ñu ko gunge bari, ka dem ku baax la. Mais sigil ndigaale su baree nag, ñamu bàyyee baax. Ça veut dire kon Boubacar ak ay rakkam ak ay magam, ñoom famille bu baax la ñu. Boubacar mun nañu sax ay rakkam ñoo ko gën a baax. Tellement xam nga Boubacar seen i baax la, mais ay rakkam ñoo gën a baax. Ñoom Pape Doudou, ñoom Sele, su ma limee ñoom ñëpp benn jikko lañ yor. Koo ci gis dafay ree, am jàmm, kafree, loolu la ñu xam. Bon, ñu koy bokk ak moom metti bi, parce que duñ ko war def naqar, parce que Yàlla moom bu la tegee dara, boo ko naqarloo ëllëg da la koy tegaat. Mais nag am nga droit mettit lu ko. Ñu ngi koy ñaanal, di ko jàppale, wan ko ni rek ñoo bokk ak moom li mu ñàkk, ñu ngi ci ànd ak moom ci metti bi, di ñaan góor gi Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, njaboot gi mu fi bàyyi Yàlla teg ci loxo. Boubacar aussi ñu koy wax ma gën a muñ te gën a góorgóorlu. Man mi suba laay ñaanal sam papa, le 19 février 1997 la gaañoo, suba suba laa koy ñaanal. Donc kon ku la mujjee waajur rek moo la ëpp naqar. Bon, àdduna noonu la, demal maa ngi ñëw. Ñu koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana ak ndey fi fekk yëpp ak ñu ko fekk. Di rafetlu aussi seen liggéey, yéen a ngi góorgóorlu bu baax, Yàlla na Yàlla sàmm leen. Merci ma fille.